Waaye xam ngeen ne lépp lu soxal information générale, publicité, documentaire, reportage, interview, plateau spécial, entretien wala bépp xew-xew diine buy am ci biir réewum Sénégal wala bitim réew, moo xam muy màggal yi, gàmmo yi, cant yi ak bépp xew-xew bu soxal wàllu diine, Rafah TV jël na ci ay matuwaay. Mën ngeen ñoo woo ci 77 433 39 39 wala 76 127 18 89, ngeen jokkoo ak Serigne Mourtada Rafaay, wala suñu site internet ci www.rafatv.com wala suñu page Facebook ci Rafah TV. Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a jotal ci nuyoo yi, di leen sant it ci teewaay bi ngeen teew, di sàkku ay kàddu jëm ci Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Khadir nag, man lott naa sax ci xaw aw melokaanam, waaye la ci ñëpp xam nag, loolu rek moom la ci xam. Muy nit koo xam ne kii day ku baax la, ku bëgg lu baax la, ku bëggit ku baax la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Dem na ba xamul daanaka nit ku bon, ku baax rek la xam. Xamul ci nit it ak bon ak ndax ak baax rek lay xool ci nit ki. Nekk na koo xam ne ku bari yërmaande la, ku bari njariñ la, ku yërëm doomi aadama yi la, ku yërëm taalibe yi la. Lépp lu waay di sàkku ji ndimbal, boo ñëwee fa moom, moom boo ko waxul dara sax, boo xamee ne yow mii yeyoo nga ndimbal, boo ko waxul dara moom dana yëkkati ndimbal jox la, te di ci bëgg lool itam ca loola. Nekk na boo xam ne jaamukatu Yàlla boo xam ne ci jaamukati Yàlla yi gën a kawe ci ñooñee ci la bokk. Ndax ñu fekke jamonoy Sëriñ Tuubaa ju ne, ñu ne ñoom dañu xam le ne ku gis Sëñ Abdou Khadir mel na gis nga Sëriñ Tuubaa, ndax ñoo niroo ci ay melokaan, ñoo niroo ci ay jëf. Ba tax na lépp loo xam ne sëriñ bi daana ko jëf, moom it Sëriñ Abdou Khadir day jëf loolee. Lu mu daan wax loolee lay wax, lu mu daan bëgg loolu lay bëgg, lu mu daan bañ loolu lay bañ. Ñoo ngi gis mu xam naa bu fekkee am nam noonu daal, ka dem noonam mooy ka nga xam ne kii bëggut lu baax, jëfewu ko. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jéem a bëgg lu baax te di ci jéem a sonn, kooku sëriñ bi moom, Sëriñ Abdou Khadir def na la ab soppe, day bëgg ci yow. Loolu daal bokk na ci leen xam ci moom. Kenn ku ne ci ñoom, cër bam la war a jox dala koo jox ba mat sëkk, def la ab mbokk, def la ab taalibe, def la ab sëriñ, def la ab xarit. Ndax am na yoonu Sëriñ Abdul Ahad ñëwee Baxdaad, ma ànd ak Sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal, sama mag ji, nu dem fa di ko siyaare. Ban toogee fa Sëñ Abdul Xaadir di ko siyaare, ay ndaw bàyyi ko fa Sëriñ Abdul Ahad, dikk ne ko sëriñ bi nee na mi ngi sant say bég, te it wóor na ko ni bi mu jógee jëm si fii fi yow, ci Sëriñ Tuubaa la jëm si. Sëñ Abdul Xaadir daal koy tontu ne, tontu leen ne leen may de am naa ci ak cant ak wóor, te it bu mu jógee jëm si man, sikkuma ne Sëriñ Tuubaa moo may fekk si. Kon kooku kenn ku ne am na foo teg sa morom. Diggam ak Sëriñ Fall noonu la demee woon, digganteem ak Sëñ Bassirou, ñoom ñëpp kenn ku ne rek am na ak yow ak jaxasoo, Cër ba mu wala jox mu jox la ko ba mu sëkk. Waaw. Yaakaar ñu ne wax nañ ne waxtu bi mu fi jógee dem Màkka, diggante boobee rek daal moom la fi manqué, moom la fi manqué juma, julli juma, waaye li si lépp fenn mësu koo manqué.
Diggante moom waxtu julli ñu fonkoon waxtu julli.
Waxtu julli moom, waxtu boo xamee Yàlla dogal na nodd nañu, moom daanaka amatul soxla ci kane, amatul soxla ci laneen, ci jàkka ji rek. Te it jàkka rek ñaare moo di fa lay jullee. Waaw, lu taw taw ak lu sedd sedd ak lu naaj naaj, moom ci jàkka ji rek fa lay jullee ji. Lu baax daal, fekk naa ko bustaan, waaye fu ci ne dama fay dem siyaare ko rek. Moom it ku ma jàppal boppam la, ku ma bëggoon la, bëggoon na ma bëggil boo xam ne waa këram sax xam nañu ko. Waxtu ma ko mos a nuyu, waxtu 11 heures bi muy génn, damay wax na nga toog ba julli tisbaar, waaw, ngir bëgg ma yendu. Waxtu ma ko nuyoo waxtu timis it, bu nuyoo ndax na nga nekk ba julli gee de, ngir bëgg ma fekk reer bi. Waaw. Daana faral it di yónnee ci man, woo ma maag sëñ As Jaxate mi ngir nu yendu yi ak bis boo xam ne dañuy dem yendoo ak moom. Am na ci kendal yooyu it, man ak sëñ Abdou Baax, sëñ Massamba ak sëñ As Jaxate mi noo ñun la woo nu bokk yendu fa. Am na ci boo xam ne man ak sëñ Alaaj Jaxate, sëñ Abdou Baaxe, sëñ Abdou Lahat moom sëñ Baara Mbàkke mu yën bi noo bokk yendu. Waaw, ay yoon nag def na ko, du yoon yu lim. Am na bis dama faa dem nuyu ko, mu ne ma xëy ma deele ma dikk, mu ne ma bu alxamesee damay dem kër sëñ Sohaybu, na nga ko wax sëñ As Jaxate ngeen ñëw fekk ma foofu nu yendu. Kon daata dem it lu gaaw gaaw laaj na ko ne ko ndax Maam Balla ñoom yegg si moom Alaaji Jaxate. Xam naa yëgal loolu sëñ Sohaybu sax, xam nga ne ko rek dama leen woo ngi ñëw. Daal jàppaloon nañu boppam bu baax a baax. Am na yoon moom it woo na mu man, sëñ As Jaxate mi, sëñ Abdul Baaxe, nu bokk yendu fa. Ba nu yendoo ba takkusaan, ba ñu jullee ba noppi, mu daal nu woo ci saal bi, ñu toog, mu daal di jox kàddu gi Sëriñ Moodu Mbàkke ab taawam, ne ko maa ngi leen sant bu baax a baax, te li xam ne jàppal naa leen yett, jàppal naa ci ñoom taalibe gi, jàpp ci ñoom bokk gi, jàpp ci ñoom wëlëre bi. Waaw. Sëñ Abdou Baaxe ko tontu ne ko Mbàkke kon sant na Yàlla ndax danoo amul ku dul Sëriñ Tuubaa, kon gannaaw yooyu Sëriñ Tuubaa te jàppal na loolu, kon sunu xol sedd na, sunu xel dal. Waaw. Li nga xam ne moom mooy moom daal jullit yëpp la fi nekkaloon, ndax nii man ci taalibe yi ñoo ko mel ci ku di jullit ku ne dama la ne ku baax ku ne bëgg na la, lu baax lu ne bëgg na ko. Waaw, jullit yëpp amu ci woon xaaj ak seen. Kenn ku ne looy def la yow maslaa. Amul murit, amul tijaan, amul xaadir, ñëpp def na xam nañ ne ay jullit lañ, te innamal mu'minuuna ixwatun, maanaam jullit yëpp ay bokk lañ. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, te leen ñaanal rek ci darajaam ba jox leen ndimbal.
Waaye xam ngeen ne lépp lu soxal information générale, publicité, documentaire, reportage, interview, plateau spécial, entretien wala bépp xew-xew diine buy am ci biir réewum Sénégal wala bitim réew, moo xam muy màggal yi, gàmmo yi, cant yi ak bépp xew-xew bu soxal wàllu diine, Rafah TV jël na ci ay matuwaay. Mën ngeen ñoo woo ci 77 433 39 39 wala 76 127 18 89, ngeen jokkoo ak Serigne Mourtada Rafaay Wala suñu site internet ci www.rafatv.com, wala suñu page Facebook ci Rafah TV. Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.